Yaa xayra dayfin ataa.
Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey gi di guddik fukkeel gi ak ñeent ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli juróom-ñetti rakan, rakan bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng idaa jaa nasrullah ba saaru jeex juróom-ñaari yoon. Ku def loolu mel na ne ku saraxe 1000 diinaar, goreel 1000 jaam, lele 1000 ñu xiif. Teyit des na nangu ak julleem ak kooram, teyit des na ko musal ci ayu àdduna ak àllaaxira wépp. Te bu bis penc baa dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq, duñu tiit. Te des na ko ràmmuloo ci ñi waroon a dem sawara, lu ko soob mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab. Yàlla na nu ko Yàlla man loo nu def ko, def ko na mu ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yëgul, barkeb Seexul Xadim.